Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, mag ak ndaw. Ah, di leen xamal ne yéen waa Sénégal day seen mbokku jullit yii nga xam ne ay dialysé lañu, seen bakkan mu ngi ci xottu gerte fi mu nekk nii. Ndax y a un bon moment fi mu nekk nii amuñu kit de dialyse. Kit de dialyse actuellement dafa ça manque. Léegi mu def weer, deux séances la ñuy def, te xam naa ne ci benn séance la ñuy mujj. Te am na centre yoo xam ne fi mu nekk commencé nañ am ay problème, jafe-jafe. Médecins yi bind nañ ba sonn, ah, association yi wax nañ ba sonn. Ñun nag wax dëgg Yàlla fi mu nekk sonn nañu, ndax xam naa ne suñu bakkan nañ ci xottu gerte fi mu nekk nii. Ah, dafa mel ni ay moo fi mu nekk nii dañuy wax rek, mais ay mort vivant lañu, ndax amul lu gën a metti xam sa bésu dee. Mu leer nañ fii ak fan yi di ñëw, ah, ci kees gi nga jëm wala dañ la rob. Te dialyse bi ku ne xam ne mooy suñu bakkan. Ah, dañuy jàppale ngir Yàlla ak yonente bi, jox ñu kit yi, jàppale ñu joxe kit yi ngir Yàlla ak yonente bi, ñi ñuy dialyser. Ndax nekk ci dialyse Sénégal ëpp na 20 000 personnes. Waaw, ngir Yàlla ak yonente bi nañuy jàppale ci loolu, état bi nañuy jàppale ci loolu ngir Yàlla ak yonente bi. Diouf Sarr, jàppale ñu ngir Yàlla ak yonente bi, ndax ñu dialyser ngir Yàlla ak yonente bi. Waaw, metti na trop suñu côté fi mu nekk nii. Xam nga am lu gën a metti, doo tuur ndox ba pare teg ci di naan ndox, ndox boobu di des sa yaram di circuler. Te su toogee 15 jours defoo dialyse, da ngay woccu lu ne mu dee dal, nga tëdd dootoo mënati dara, loo lekk du génn, doo mën noyyi bu baax, mun nga dem ba jëlee ci OAP. Te OAP soo ko defee say poumon, fekk poumon yi fees na ndox, kooku dee rek moo koy faj. La plupart da ngay dee. Waaw, kon boog dimbale leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi balaa loolu yëpp di ci am, ndax ci réew mi lañ bokk, doon ndawi réew mi, doon doomi réew mi. Nañ ñaan, ñaanal leen ñu Yàlla ngir Yàlla ak yonent bi, ndax ñu indi kitu dialyse yi ngir Yàlla ak yonent bi. Sénégal yéen laay waxal, su ngeen jotee vidéo bi ngeen partagé ko, ngeen jàpp ci te Yàlla rek tax, ndax seen mbokki jullit ñoo sonn. Waaw, dañoo sonn, wax dëgg Yàlla dañoo sonn fi mu nekk nii.